Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ah, vidéo bu xorom lay def comme waxa bi maam mën ngeen a dalal seen xel, ndax booy yi di leen tontu, gone suufiyank yi di leen tontu, da ngeen xam ne deret célibataire mooy daw seen yaram. Moo tax xaaj bi ay célibataire lan. Ñi leen di tontu fii di leen di tàng, ñi ci gën a pànk, xamal ne ay célibataire lan. Aliou Bousso moom waa mouvement célibataire moom moo ko jiite, moom mooy président ba. Boo ñëwee ci Xaadim Njaay, moom ponkalu célibataire la. Nga ñëw ci Almajnun Aqil, Sëriñ Seexuna, moom ngandab célibataire la. Nga ñëw ci Lisaanu Xaal, si Mustafa, moom ab célibataire la. Nga ñëw ci ki gën a mag nag mooy Sëñ Abdou Khadir Gassama. Sëñ Abdou Khadir Gassama borom belal tam jàmbaare lool ci alxuraan walam tajwid. Mooy tey ki takk weer yi rek te am si faas yi fii sëq loolu, masha Allah.
Oustaz Alioune, suñu borom xam nga dafa bëgg na sawar ci julli.
Waaw.
Mu dig nu aljanna.
Waaw.
Am de.
Yu bari sax kay.
Waaw, mu dig nu aljanna. Xupp nu, dig nu ay duma bu nu ko nangam.
Waaw.
Yow tamit, yow ki nekk ak jabaram nga xam ne moo ko yilif. Moom it jëlal système boobu bi suñu borom jël.
Di ko neexal.
Waaw. Boo koy wax julli nangam ak nangam, muy lànk ba benn bis nga gis ko mu julli. Bis boobu na doon feet.
Dëgg la.
Bis boobu na doon feet. Demal ci bitig ba jënd say pëns.
Waaw.
Ay say tàngal bége.
Waaw.
Ay biscuit bége. Waa lii lu mu doon? Mu ne ko sa julli gi. Na texeet 5000 bu bees tàq ne ko ko jàpp.
Billaahi. Ne ko damaa bég. Allahu akbar. Waaw.
Nga def tey bég naa ci.
Dëgg la.
Te yàgg na, yaakaar naa ne Yàlla bég na ci.
Oh, bég na ci wallaay.
Waaw. Mu ne ñokket bis nga fekkee tisbaar la. Tàkkusaan doo ko soññ.
Waaw. Waaw. Neexal gi am na ci solo. Système la de.
Ah. Tahaadu taxaabu.
Léeg-léeg ngay wàcc jënd robu jullikaay bu rafet boo romb.
Waaw.
Waaw, akub sijaade ku kurus ñëw may ko.
Te xewal di ko fóon ci jë.
Waaw. Ah. Mais sax loolu laajut jot nag foon ci ay jéeg yooyu nag.
Ah kay, waaw, day am jot di.
Fóon jë lu muy servir fóon ci jë lu.
Message la.
Ah, message la.
Message dootuma la mere.
Ndeysaan.
Te du ngeen ma bàyyi ma fen it. Yàgg nañu ko dégg ci réew mi, fase nañu ko, nañu xaar ba mu wasin pour ñu xool góor la wala jigéen. Bu dee góor la, sëy bi tasul.
Pape Cheikh Diallo, loolu bu doon lu wér, jamono bi ñu la fasee rek da ngay dem hôpital def échographe xool, bu dee góor nga ñibbi si indi say bagage. Bu doon lu wér.
Yenn saa yi duñu xalaatee noonu.
Jarul xaar. Bu doon dëgg la, ku ñu fase dañ naan la fase nañ la tey, demal hôpital def échographie, bu dee góor la sëy bi tasul, ñibbisil. Ay waxi caaxaan la, du sharia, du diine. Xam nga waxu lan la? Ku bëgg a ñibbisi.
Mais oustaz, lu tax loolu ñu gëm ko? Man bi ma juddoo ba tey maa ngi dégg loolu.
Mais du diine, alaaji Pape. Yenn saa yi nga dégg ñu naan kenn du fase ci ëmb. Mais pour lan? Bu la ndaw si tooñee ci sharia nga war kaa fase, même bu ëmbee faseel. Fase ci ëmb day valable. Buñ la fasee nga am doom, muy góor muy jigéen, wax bii ñu fi wax wérul. Ay bu dee jigéen la tas na, bu dee góor tasul. Loolu Pape, nañu bàyyi sos ci diine Yàlla.
Mais loolu fu ñu ko teg fii? Man loolu dama ko dégg bi ma juddoo ba tey maa ngi koy dégg.
Mais Pape, Sénégal lu nekk fi am. Aada ak cosaan lañ topp.
Wérul du tout.
Déedéet, amul ci sharia.
Ok.
Baqara ba minal jinnati wan naasi. Amul fu Yàlla waxee ni ku ñu fase nga wasin am doom ju góor sëy ba tasul, valable.
Voilà.
Beneen.
Yow Yàlla bind la nga war ko jaam, waa da ngay bëree bëree looy bëree. Maanaam dal di li gën a doy waar mooy ñooñu nga xam ne ñuy faral di bëree noonu, buñ duggee fenn nii dañ nii na mbër ma ñëw na, ñëpp a waroon a tonk. Waaw, kii moom sëñ bi ñàkk na bopp di la illa waa ji moom mooy futteeku ci biir mbooloo yi, kii mooy ngemb nga xam ne maanaam liir yaa ko daan def, liir ya ah la liir ya daan def de moom la waa ji def léegi. Seytaane moom war a rafetal mbir.
Biteel bii de bu doon Sénégal di nga gis ku bind ci internet bi ni sàngara la ñuy naan.
Non, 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 lii kii la de.
Lan la?
Kii la. Nu mu tuddati Badou?
Huile d'olive la.
Huile d'olive la. Modou jël ko mu leer. Mooy dëgg de.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bari na waajur yoo xam ne ñu ngi def erreur yu rëy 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 te amaana bàyyiwu ci xel. Mooy jël sa doom di ko yónni ci nit muy lebi xaalis ak di ñaan. Boo demee ci diw nee ko ma lebal ma, boo demee ci diw nee ko may ma. Yow mi def loolu, na nga xam ne yaa ngi entraîné sa doom psychologiquement, di ko Tàmmloo tàllal loxo ñaan may ma lebal ma. Nga xam ne bu ko tàmbalee def benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, kersaam day dañ. Loolu dootul tàllal loxo, dootul doon dara ci moom, ndax miin na ko. Rawatina muy jigéen, muy jigéen nga di ko yónni muy dem di lebee ko ñaanaatu, yaa ngi koy entraîné psychologiquement ci mu tàmm tàllal loxo, may ma lebal ma. Bu ko defee tuuti da koy miin ba kersaam day jeex ci loolu, tàllal loxo dootu dara doon ci doo dara ci moom. Nga xam ne bu ko miinee, maanaam dut am kersa ci maam ñaan ak mayat. Nga xam ne maanaam saa bu soxlaa xaalis, kersaam jeex na, nu mën a fexe ba am ko rek mën na koo amee. Te jamono ji xam nga da ciy bari gars yi sama classe gi rokki ma rokkaan yi, defal la nga defal, mën nañ laa may wala ñu lebal, duñ sédd sax nga fay leen, waaye nag bu ñu amee lu ñu bëgg ci yow, faaw nga defal leen ko. Da ci am nag yaay yoo xam ne ñoom ñoo koy def exprès, maanaam ñoo jël seen doomi jigéen ñi nga xam ne ay jànq lañ wala ñu mat ay jànq, di leen yónni ci nit góor naa ko boo àggee ne ko ma lebal ma wala may ma. Ñu bari sax dañu leb, te leb goo xam ne fas yéene ñu fay. Waaye bu dee góor goo xam ne ku feebal la, ku feebul la, mën laa lebal, du séentu sax nga fay ko. Ndax yaay xam nga ne yow boo lebaloon soo baax doon lebal, waaye comme boo yónnee sa doom ju jigéen ji moom mën naa tax ma lebal la ba may la sax. Waaye na la wóor ne yaa ngi exposé sa doom, di ko gaa, di ko tay la, di ko jaay góor gi. Bu dee góor gu saay saay, ëllëg lu mu def sa doom rek na nga ko assumé, na nga xam ne yow la yaa ko ko jaay. Bu la ci dara bu ma ci bett, ndax am na ñoo xam ne moom rokki ma rokkaan yi mën nañ laa defal, bu ëllëgee buy soxlaa xale bi mën nañ koo may dara rek, am fuñ jaar ak moom. Bu dara xewee nag nga naan ñeeki nii, te fekk te yow yaa ko exposé. Loolu la mën naa dugg ci buntu wala tukrihu fatayaatikum alal bighaa'i, maanaam Yàlla ne bu leen force seen doom yi ñuy dem di mbaraanu ji di leen andil. Loolu xeetu mbaraan la rek, mbaraan dégg si la. Ndax comme xam nga ne yow maam bu xale bi demee maamaana waa ji mën naa fel ba lebal ko, loolu ak xeetu mbaraan la, mbaraan la ci biir mbaraan yi rek. Kon yaa ngi force ci doom muy mbaraan di la lijjantil xaalis di la andi, en même temps yaa ngi koy force, yaa ngi koy entraîné, di ko tàmmal, di ko miinal psychologiquement ñaan ak leb, ba ëllëg bu amee soxla du xam muñ. Li muy def mooy dem la ñaanaatu ci, lebaatu ci, lu ne mën na ko caa fekk. Parce que ndaw moom boo teel a bëgg xaalis, boo xasee teel a dugg ci bopp bi, surtout jigéen, xamal ne lu nekk rek mën na koo dal. Am na góor ñoo xam ne mën nañu yëkkati xaalis bu takku may la ko, waaye nag faaw ngeen fuñ jaar ak yow. Duñ bay def dara gratuite, amut, mënuñ ko. Moo tax mën naa moytu lool jël sa doom di ko yónnee naan ko demal ci diw. Bu dee jigéen sax tane na, waaye yaa ngi dindi kersaam. Rawatina bu dee góor nag, te muy góor goo xam ne maanaam ab jàmbur la ci yoon te du mag, même bu dee mag sax man bu dee mag mu doy waar. Waaye lu mën a xew daal di yónni sa doom mu góorum bàyyi, rawatina bu jigéen ba naan ko demal lebal ma ak demal diw mu lebal ma, demal diw mu ñaanal ma, lu mat a moytu la. Parce que yaa ngi def ci xale bi loo xam ne maanaam tàllal loxo, kersa yaa koy dindi ci moom, ba bu ëllëgee ba amut li muy def mooy lebaatu ci ak ñaanaatu ci, te loolu mu lu ne mën na ko cee fekk, te fekk yaa ko ko yóbbee.